Waxoon démb rek, law lam yakun xayru baasil Mustafa sababu li majdiha la kafaaha dhalika sababu. Kon Ngor itam bu ñu amul woon dara luy sabab ñu am teraanga aku tagga, kon dina leen doy ne al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi mu bàyyeekoo penku jëm saw ngir waajal wooteeb ñaareelam di Seydina Limaamullaahi Muntazar sallallahu alayhi wa sallam, fii la saxoon ci xunta mi lu ëpp 1000 at. Loolu nag dogalab Yàlla la, Yàlla la soob mu tànn Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci biir yonent yi, muy Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, defal ka jagle bu mu deful kenn ci yonente yi. Moom donga mooy yonente bi fi Yàlla yónni ñaari yoon, ci ñaari jamono yu bokkul, ci ñaari xeet yu bokkul, ci ñaari làkk yu bokkul, ci ñaari melokaan yu bokkul. Ci xusuusiyaam la. Moo feeñ ca Makka, moo feeñ fii ci saw jant bi. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Yàlla mooy def lu ko soob, mooy yónni ku ko soob, te du sa diisoo ak kenn, du sa diisoo sax ak ki muy yónni. Loolu rekk a ko soob. Waaye bu mu ñu yéem, bu muy yéem, ndax ni mu doon amee ci xeet yu jëkk ya ñuy yéemu, ñun itam noonu la amee ci ñun ñuy yéemu. Maanaam yéemu gi mooy ëppale ko sa bopp. Akaana linnaasi ajaban an awxayna ila rajulin minhum. Loolu ba léegi nit ñi mënuñu koo nangu. Bal ajibu an jaahum dhikrun min rabbihim. Kon loolu ba tey mënuñu koo nangu. Diis na nag, waaye loolu la Yàlla dogal. Awa ajibtum an jaakum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum, bal ajibu an jaahum munzirun minhum, bal ajibu an jaahum munzirun minhum. Daf leen dépassé, ma tànn ci ñoom njaw yónni ko, mënuñu koo nangu. Waaye loolaa soob suñu boroom. Moo wax ne itam wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budullah wajtanibu taaxut. Yàlla dogal na ci moom nag bi mu jógee Màkka, yaa naawe woon Màkka yenu leer yaak sunuy ru, bi ngay cëppeelu Ngor leer wéy dëktu diiwaan. Ku gëm nu gëm, ku bañ du nu tàggoo ba diiwaan. Kon fii fi la Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam goor lu ëpp 1000 at, guddi gu jot muy wër àddina balaa fajar mu egsiwaat. Loolu la Yàlla dogal. Kon oote bi fii la tàmbalee, leer gi fi la nekkoon. Waaye bi mu feeñee taxaw oote, ajibu daayallah inni rasulullahi ilaykum, ñu ne du dem, mu ne axa kay dina dem. Yàlla ne dina dem, nit ñi ne du dem, tubaab yi taxaw ne du dem, mbokk yi ne taxaw ne du dem, képp ku am pexe taxaw nu di dem, xeex ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ci anam gi nga ma ne. Mu nërmeel la ne kàddu gi dina dem penku, dina dem saw. Dal di wax ne bu Yàlla bu àddina demoon ba des benn jantab tàkkusaan, genn wàlla ga so, genn wàlla ga des fa, mu ne sama borom ba xal set na ka faa téye ba ñëpp xam ne Yàlla may.